أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boo leen jéggal, nangul ñu sunu jaam Yàlla, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala rek mu teggil ñu mbas mi nga xam ne moo ne ci réew mi. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlewaat ci téere ku tedd kook di Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Su ko defee mbokk yi, suba la maanaam ajjuma, di dajeek 9 fan ci Shaaban, maanaam baraxlu, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 3 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 9 fan moom tamit bis la boo xam ni fattul, nga xam ni kenn du ko wattandiko, baax naa jëfandikoo moom limu 9 fan. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni limu 9 fan mënees na cee tàmbali dara, wala ñu fas ci ab sëy, wala ñu yeggale ko ci, wala ñu xarafal ci ay gone, mbaa ñu wattu ci. Mbokk yi, bu dee jëmee àjjuma ji nag, sëriñ bi dafay wax ne liñ ci gën a taamu mooy daloo ci, liñ ci gën a taamu mooy daloo ci. Mbokk yi, yal nañu Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen bal ñu àq ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.